Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di bàyyi xel suñu site bi nga xam ne mooy Officiel TV, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag bu ngeen gisee lii, ngeen xam ne am na lu ñu waajal dëgmal ko, muy màggal Tuubaa. Ñu ngi waaj dem ci, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñ ci ñu fekke ko jàmm, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di wax ne am nañ fi gan goo xam ne nag tey moom lañ bëggoon a àndal ci waxtaanu waajtaayu màggal gi. Ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Diakhaté. Serigne Moustapha Diakhaté, ñu bari di ko woowee Mbaxal Jaamu Serigne Abdou Karim Mbacké. Mu nekk nit ku yéeme nag, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla doon na koo xam ne léppam Serigne Touba la. Te am na ay jaar-jaar yoo xam ne li nga xam ne tey mi ngi koy waxtaan ci wàllu Serigne Touba. Doon na loo xam ne nekkul lu mu jàng fenn, te loolu yëpp dinañ ko leeral tey. Jàng ko fenn, mu mel ne sëriñ bi ay mbiram mooy yéeme, loo ko jox mu delloo la ko. Mu leer, mu mel ne tey dafa day dund ku tedd ki ba ku tedd ki branché ko loo xam ne tey moo war a mën a téye micro toog di wax, jaamu Yàlla yi di ko déglu. Te fi mu ne boo ko fekkee fu mu téye micro, da ngay foog ne dafa jaar ci bërëbu daara yi boroom xam-xam yu mag yi. Day mel ne ku génnul réew mi sax jàngi xam-xam ba ñëw. Te moom ci waxam da koy wax ne moom musul toog ci benn daara jàng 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 jàng. Waaw, kon loolu muy wax noonu di dund sëriñ bi daal, sëriñ bi koy dooleel. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, ñu bàyyi la rek nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan di la bàyyi xel, ñu doo ko mën a dugg ci waxtaan bi. Jërëjëf sëriñ Moustapha.
Di wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazaati sayaatin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Di wax ni inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasr al haqq bil haqq wa hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu di sant bu baax a baax a baax a baax sama wasila Baay Abdul Karimullahi, maa ngi koy sant bu baax, yal na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal tamit mbooloom xalifa borom Touba yi fi nekk, maanaam sëñ Muntaxa Mbàkke moo tax ñuy wax, nga xamante ni sëñ Muntaxa Mbàkke wax dëgg Yàlla ak yan mu sëñ Basiiru Mbàkke, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Tey ñaanal xalifaab maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne sëñ Moustapha mu sëñ Modou Menda, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal tamit ka nga xamante ni mooy sëñ Assane Modou maam sa Daaru Xofar mu maam Saliou Fall, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sama sang bu baax mi soxna Xadi Fall mu Adama Fall, mu yàgg fi loolu te wér, moom moo nekk fii Caaroy biir Farba. Maa ngi tuub bu baax nag, di jéggalu bu baax nag, tey wax ni lépp lu ma fiy wax du doon loo xamante ni lu ma jàng la, te du muy loo xam ni saab ngóora la. Jàmbaar amul ku ñu dimbali am, sëñ Abdou Khadre Mbacke daana ko wax. Kon man sëñ Abdou Karim Mbacke daf maa dimbali. Di wax ni bis boo defee petit ma joxaat la kàddu yi ba nga tàmbaliwaat.
Waaw, ndeysaan, mu mel ne sëñ Moustapha, kàddu yu nuyoo bi am na solo, am na solo lool. Waaw sëñ Moustapha, dañoo bëggoon rek lu ñu taataan leerlu ci tuuti rek ci diggante loo xam ne mën nga ñu ko baaxee ci sëriñ bi ku tedd ki, maanaam ci wàllum jaar-jaar yeeg wàllum biir géej géej, wàllum liggéey bi mu liggéey daal ba suñu borom fay ko tey ba waral ñëpp di riir di jóg di jëm di dem Touba di santale sëriñ bi borom bi. Waaw, ñu bëggoon rek nga duggoon sëriñ bi tuuti rek, bu ko defee ñu mën a xuus ci waxtaan bi bu baax a baax.
Petit, mbaa xam nga ni jëmmi doomu aadama yi ba leen suñu borom sàkke ne wala xabe karam naa bandi adama wa xamalnaahu fil barri wal bahri wa razaqnaahu minal tayyibati wa faddalnaahu ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan, mi ngi sóoratul Israa ay 70. Mbaa xam nga ni jëmmi doomu aadama suñu borom da koo teral ba noppi fonk bëgg ko. Mennum Iblis moo bëgg a dugg si jëmmi doomu aadama yi ngi yàq leen. Mais gis nga barkeb Sëriñ Fallu, sa mbokku jullit boo gis saa boo di ko xool rek, maanaam xam nga sëñ Abdou Karim Mbacke moo tax sax su nekk dafa am loo xam daf ñu koy wax. Mu ne na ngeen fexe ba ku ngeen gis la nekk seen xol na ngeen koy yéene seen mbokkub jullit. Ndax borom Touba tamit wax na ko si Matlabul Sifaay. Looloo waral nag sëñ Abdou Karim Mbacke di ñu dimbali, di ñu tàggat. Waaye li gën a yéeme mooy maanaam gis nga Iblis, jëmmi doomu aadama yi yëpp ngay gis, koo gis ñu naan dafa bokk si xeetu Muhammadu Rasulullaay, njabootu Muhammadu Rasulullaay, xamal ni bonul. Ndax sëñ Abdou Karim Mbacke li waral mu bëgg jaam ñi.
Bëgg googee ni Yàlla bëggee jëmmi doomu aadama yi, moo tax Sëñ Abdou Karim Mbàkke ak noo mën a mel, boo ñëwee mu jàpp la comme ni la suñu borom jàppee. Ñun tamit dañoo toll foo xam ne ñun foofu loolu la ñu war a doxee. Waaye jamono ji boo gisee borom Tuubaa ngir nañ ñu dimbali, moom xam na ni bu ko suñu borom andiwul woon, barkeel Sëriñ Fàllu Mbàkke, Iblis ñun ñëpp lay jël yóbbu ñu fa nga xamante ni mooy safara. Ndax suñu borom nee na ko: inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanu, mi ngi sóotu Hijri ay 41. Nee na ko: yow Iblis, am na jaam ñoo xam ne mënuloo leen dara, am na sama jaam ñoo xam ne dinaa leen indi, mais ñoom doo leen mënal dara. Kookoy Ahmadu. Kooku mooy ka nga xamante ni mooy bàyyi sëñ Modou Moustapha Mbacke, bàyyi si Mouhamadou Fadilullahi, bàyyi Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, Mouhamadou Bassirou Mbacke, bàyyi sëñ Soyibu Mbacke, bàyyi sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ Abdou Samad Mbacke, sëñ Abdou Borom dëgg bi. Kookoy bàyyi sëñ Abdoul Ahad Mbacke, sëñ Abdou Khadre Mbacke. Kookoy bàyyi sëñ Saliou Mbacke, sëriñ Murtada Mbacke, di maamu sëñ Baara Mbacke mu sëriñ Fallou Mbacke. Kookoy maamu sëñ Seydou Muxtaar Mbacke mu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Kooku mooy ki nga xam ne mooy maamu sëñ Muntaxa mii fi nekk tey si xalifa bi, Mbacke sëriñ Fallou Mbacke. Moom képp la suñu borom indi, barke Serigne Fallou, ngir mu dimbali jaam ñi. Daa la xamal leen Iblis dafa am doole ba xam nga loolu. Góor yàlla bu mos a ñëw si àdduna, barke Serigne Fallou Mbacke, boo jàkkaarloog Iblis xam ni lépp dëgg la. Moo tax suñu borom nee ko: inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Nee ko: yow Iblis, baa xam nga ni am na sama jaam yoo xam mënul leen dara. Borom Tuubaa jël xaside gi indi ko sa la nga xamante ni mooy ayaasa ni mu jël alif gi ne ayaasa minallaahu hinda jéewali Iblisa is naadaytuhu biyaa wali. Jël nun gi ne nafaali xayrillahu xablu fi ndare bi ahli badri usudi kadari. Jëlaat santu nun nga sa kaw daan ne nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kullu azali jaraafu makaaru. Jël xayin gi ne xala mani rahmaanu fi safina bi anna ni xadimu zil madina. Jël baa gi ne baara anillahu lada Konakiri min kulli jaalibin ilal manakiri. Barke Serigne Fallou Mbacke. Temps bi du ñu ko mayee lépp sax, waaye dinañ dugg foofu xuus tuuti rek ñu xam ni borom Tuubaa amul morom. Barke Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Balaa may ñëw foofu, foofu laay tëjee. Xanaa xamoo alxuraan, xam nga lu mu wax? Ba xam nga ko petit, xam nga ni boo amul wéeruwaay da ngay neex a ba Yàlla suñu borom daf ñoo bëgg, moo tax mu boole ñoog Ahmadou.
Da ngay neex a ba max. Sëñ Bay Jaxate ko wax.
Barke Serigne Fallou Mbacke.
Am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max.
Ma nga noonu.
Jaxate wax.
Alxuraan indi ko ne yaa ayyuhal lazina amanu uttaqullaha wabtahu ilayhi wasilati wa jahiduna fi sabilillahi la'allakum tuflihun. Mi ngi sootu Maayida ay 36.
Ndeysaan.
Yéen ñi nga xamante ay jullit ngeen, na ngeen fexe ba am aw wéeruwaay. Boo leen amee aw wéeruwaay doo leen neex a bu ma te Iblis day ba ma xaate ak koo mën a doon. Borom Tuubaa ne baana li kullu man lahu maxuulu anna wasilati hul rasulu. Mi ngi si xasida gi ñu naan ixrawaat rabbuka. Rasulullah mi nga xamante ni moom ak wasila, man jox naa ko sam bopp. Xanaa xam Muhammadu Rasulullah am na wasila.
Cey.
Xul sadaxallahu fatabiixu millata Ibrahima xanifan wa ma kaana minal musrikin. Mi ngi suratul Ali Imran aya 95. Rasulullah suñu borom dafa ne ko toppal ki nga xamante ni xam nga Ibrahima mu ne dafa amoon pas-pas yàlla suñu borom, aw ngëm-ngëm la amoon. Xam nga lu tax? Doxal na si diine islam, jël na doomam joxe, jël alalam joxe, jël njabootam joxe. Ba xam nga loolu? Looloo tax nag barke Serigne Fallou ba suñu borom njëkkee indi si àdduna, ku mu njëkk indi du Aadama. Dëgg loolu dëgg?
Dëgg la.
Borom Touba ba mu ñëwee, kan moo njëkk a joxe boppam? Du sëñ Adama gi. Suñu borom indil na aar ki nga xamante ne mooy Ibrahima. Borom Touba indil ñu aw Ibrahima Fall. Dëgg loolu dëgg?
Ak ay dëgg.
Barke Serigne Fall. Borom suñu borom wax na ki nga xamante mooy Moussa. Moussa kàllaamu laa daana wax ak moom. Maam Moussa ka borom Touba indil nañu ko. Dëgg loolu dëgg? Borom Touba indil nañu ki nga xam ne mooy Xeesa, sëñ Cheikh Issa Diène. Suñu borom wàcceewul Xeesa, yonente yàlla Xeesa. Dëgg loolu dëgg?
Ak ay dëgg.
Barke Serigne Fall. Ismaïla mii ñuy wax, borom Touba indil nañu sëñ Ismaïla Sène mi nga xam ne mooy dugg Njàmbur ak Siin di fa tabax jumaa ak jàkka yi. Dëgg loolu dëgg?
La ilaha illallah.
Barke Serigne Fallou Mbacke. Kon ñun lii ñu am, ku am lu kenn amul da ngay mel nu kenn melul. Borom Touba nag moo ñu dimbalee lii. Ñun nag dañoo nekkoon samba boo yoo xam ne ku mel ni man laay wax. Xam nga lu tax? Ah, dinaa la fàttali ke man koo laa woon, seer laa woon. Man à l'âge de 18 ans dama daan dem ay concert, di dem di def yëfi dof. Xam nga lu ma daan def? Gis nga njëlli bi ma takk nii, seen bi ma daan takk day mat 500 grammes, xaalis lay doon, seenu xaalis. Kër bi rëy gi mu daan rëy, bopp gaynde la daan doon, ñu naan ko Benz ba muy nekk Mercedes. Borom Touba moo ko soppi defar mu ni sëñ Abdou Karim Mbacke, suñu borom sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Touba boole ñoom moom mu jël seen bi soppi ko mu doon jëlu sëñ Abdou Karim bi Baye Fall.
La ilaha illallah.
Barke Serigne Fall. Mbaxane bi ma daan sol, mbaxane unique lañ koy wax, ngan mu mbaxane lay doon. Su ma ko mosaan sol dama ko daan wengal nii. Moo tax tey boo xoolee sama mbaxane bi ni ma koy solee di ko wengal nii, mu soppi ko mu doon mbaxane Baye Fall, noir et blanc, jëmmi Seex Ibra Fall, sëñ Bamba.
Barkeb Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Yëre yi ma daan sol da daan rëy. Jëngal laa daan sol mu rëy ba dee. Ma sol nga ndemu tiset tey soppi na ko may sol ay baay laa, barkeb Serigne Fallou Mbacké.
Ndeysaan.
Di sol ay gees neew yu rëy.
Ndeysaan.
Fu ma dem ñu xam ni barkeb Serigne Fallou borom Touba koo laa woon, seer laa woon, waaye moo ma xontu seerame si boppam, ma nekk nanite.
Ndeysaan.
Barkeb Serigne Fallou, bëgg Sëñ Bamba dara gënu ko wóor, xam nga lu tax?
Ndeysaan.
Ma wax la ko.
Waaw.
Ok, ndax ñun billahi bu dul woon ak moom, barkeb Serigne Fallou, ñun ñëpp ay nasaraan la ñuy doon, te bu boobaa ñun ñëpp dinañ niiraani.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay niiraani. Ñëpp kay, li ma lay wax kay moom xam naa ko. Xam nga lu tax? Rasulullah da koo tànn, waaye tànn gi mu ko tànn, yonent yi Rasulullah mayoon so yonent ya nga xam ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatiman nabiyina wa kaana Allahu bi kulli shay'in alim, mi ngi suratul Ahzab aya 40. Rasulullah suñu borom da koo indi, yonent yi lépp loo xamante dañ ko daan woote tam mànkale ko, Rasulullah mooy ñëwaat ubbi buntu yëpp, mottali lépp, jox ko téere bi gën si téere yi, ñu naan ko Alxuraanu Karim. Barke Serigne Fallou. Moo tax mu ne Allah borom Tuubaa ne si man si moo yi bu naafi allahuma ya akramu sali ala sayyidina Muhammadin alfatiha lima uxliqa wal xaatimi lama sabaqa nasra al xaq bil xaq wa hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Buntu yaa nga ubbeeku na.
La ilaha illallah.
Wax ko benn yoon rek, boo ko waxee benn yoon rek, malaaka yi julli si yow, am nga lu toll ak jaamu Yàlla, lu toll ak jaamu Yàlla sa junni ndax ngëneel ga la sa nekk yëpp mënuñu lu ko wax. Barke Serigne Fall. Ñun nag gannaaw ñun nag borom Tuubaa ñëw na nag ngir tàggal ñu Iblis, dañuy kontaan. Xam nga lu tax? Sa dundu jéewal nee na ayaa samina lahu hinda jéewali. Ah, Iblis suñu borom may na ko kattan waaye naagu na de, waaye mbër yi muy song Sëñ Bamba bokk si nag.
Ndeysaan, foofu laa bëggoon a ñëw nag, ci jeewal googu nag laa bëgg nga dugal ma fi bu baax.
Mbër yi ñuy song, mbër yi muy song Sëñ Bamba bokk si. Barke Serigne Fallou. Nee na Iblis suñu borom may na ko kattan ba mu naagu. Naagu gu muy naagu, yaakaar na ni ku mu gis war nga laa mën a song. Waaye looloo taxoon sa tund jéewal, boo déggee ñu naan diggante Mbàkke Baari ba jéewal taabee ñu ko mayul, ndax fi nekk nii dafa am loo xam ne dafa am solo ñu wax ko. Yéen ñi nga xamante ni wax dëgg yow mi may waxal, yow laay waxal, na nga ma déglu ngir ñu déglu ñu.
Ndeysaan.
Barke Serigne Fallou.
Waaw, sëñ baa ngi.
Diggante Mbàkke Baari bu dugg biir kenn du tudd biir jéewal. Iblis def na aw gàngooram, yow ay soldaaram, ànd ak mbooloom, ànd ak njabootam. Xam nga la mu wax foofu?
Ndeysaan.
Nee na jëmm jii ñuy wax nga xamante ni l'islam fi mu nekk nii moo ko nar a leeral ba mu leer, ndax moo waxoon lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahu xaarawin Ahmadu. Rasulullah lépp muy loo xam ni bawoon na ko fi tool bi, bu fekkante ne daa booy, man Ahmadu maay ñëw yeesalaat ko ba muy yees ba ñëpp mën a jëruñu si biir tool bi. Tey nag lu waaye neex wax nag. Barkeb Serigne Fallou, moo tool bi fi mu nekk sa waay bu doon pomme la ba raisin ba orange. Heure bii waaye sa waay fi mu nekk gaa yaa ngay deseero ku fi taal sa ventilateur mbaa saw man moom sap maam moom daa teel a ruux moom. Waaw, nañ ah Fall nañ ko wax nag.
Maam sëñ bi, gis nga li ngay wax nii dafa ma dugg dugg goo xam ne maanaam gis nga sama yaram bi ni ngay xellee ko nii mel ne ndox mi. Gis nga sëriñ bi moo nekk koo xam ne kenn du moom.
Moo.
Waaw sëñ bi, waxtaan bi am na solo lool. Affaire mbir mi doy na waar, doy na waar, mais xam nga lu ci gën a yéeme? Maanaam damaa bëgg rek nit ñi lay seetaan xam dëgg-dëgg sëñ Moustapha Diakhaté mii toog, ñu naan ko mbaxal jaamu sëñ Abdou Karim. Nga wax ñu maanaam lii ngay wax ci sëriñ bi, fan nga ko jëlee, fan nga ko taataane? Da ngaa dem toog ci borom xam-xam yi?
Déedéet.
Sàkk ko ci ñoom, wala fan la jógee ba ngay taxaw di wax lii, indi ay biir yu leer di teg lu nit ñi mënul teggi?
Barkeb Sëriñ Fallou, xam nga lu tax? Borom Touba mooy borom alxuraan. Mooy borom alxuraan, mooy borom alxuraan de. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakantu.
Tursi ani rek daare ma fasidi salaamati min jalibi fasidi.
Ma nga noonu. Déet, bàyyi ma ñëwaat rek, bàyyi ma ñëwaat sax. Li gën a yéeme, xam nga alxuraan dafa ni fa wajada habdan min ibadina ataynaahu rahmatan.
Ndeysaan.
Xam nga ku yow ngeen ngi yërmande. Joxoon nañ ko Rasulullaay, waaye tey dañ ko indiwaat jox ko borom Touba. Baa yaa ngi may dégg?
Ak ay dëgg.
Raama rasulillahi min illahi kaw ni xaadimuhu wa abdullahi. Rasulullahi moo ko tànn joxaat ko ko de.
Ndeysaan.
Mu nekk liggéeyum njool màq, kon foog mu jox ko yërmande ji. Moo tax si waxkaane xàqan mu ne, mu ñëwaat mu ne akramani alrahmanu ikraman kafa kulliyati duura wa faydi wa kafa.
Billaahi.
Suñu borom teralee ne ma la nga xamante ni mooy aw yërmandeem, du ma gis dara lu may lor ak dara lu may yàqal, du ma topp mukk, ndax Yàlla moo ma jox aw yërmandeem. Moo tax noo mën a mel, loo tilim tilim ak loo salte salte, waa kër borom Tuubaay ay wàlliw lañ, ay sang lañ. Boo leen jegee foog nga ñu wàll la, boo leen jegee foog ñu sang la.
Dend gi ñuy dend ak moom nag, ñoom di dend ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, foog ñu sang la mbaa ñu wàll la. Lii moo waral lu coow le wax yi. Barkeb Serigne Fallou, man fañ ma dimbalee lenn képp la, danaa ko wax mu leer si bëtu gaay ñëpp, ndax sëñ Abdou Karim nee na mbaxal gi sëñ Galas Jadara, xam nga la mu wax. Damaa toog ak sëñ Abdou Karim Mbacke, jël micro, ma ànd ak sama jëwriñ Balla Touré, Lamp Fall, jëwriñ Abdou Ndaw, ñu ànd mbooloo jógee poste Thiaroye, jël suñuy kaar dem di ziyaari sëñ Abdou Karim Mbacke. Ba ñu ñëwee toog, xam nga Balla Touré lu mu wax? Mu ne ah jëwriñ Balla ma, mu ne ah jëwriñ Lamp, man de kaddu yi ma bëgg a wax de kawe na sam njort lool, waaye bu ma sañoon daal moom dinaa ko jox mbaxal mu sëñ Abdou Karim nii. Ndekete mbaxal bi marché Thiaroye lañ fa doon nekk, ma nekk sa maquette ba daan sol ay jëngal, ay seen, di def ay yëfi dof. Ndekete sëñ Abdou Karim moom ñeene mu muus bu yàgg moom ba def ma si boppam. Ndekete mbaxal bi si sëñ Abdou Karim lay mujjee moom. Ma ñëw toog, jëwriñ Lamp ne ah kon boo kaddu yi ba doon Balla gàddu na, nañ jël kaddu yi jox ko sëñ, nañ ko jox mbaxal mu sëñ Abdou Karim ñii toog. Sëñ bi ne waa ana mbaxal, sama mbaxal ana mu? Ma ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ma jëlal micro bi. Ma daal di jël micro bi. Mu ne ma aca bismillah waxal na mu defaloon Sadibou Touré. Sadibou Touré 1985 ba ma daan nekk gone, sama yaay parfois di ma dénkaane foofu, sama maam Adama Gueye di ma dénkaane foofu, barke Serigne Fallou Mbacke, liggéey rek la xamoon. Bu mu mësaan dénk, waaye nag yàgguma fa, diggante sa diggante 85 86, jamono yaay ay 6 ans 7 ans yi laa dugg école. Waaye sëñ Abdou Karim Mbacke ba mu ne ma waxal, ma waxtaan dugg xuus si biir Matlabul Sifaay. Ma dugg si Matlabul Sifaay ne ko Mbacke Balla Aïssa alam nasra laka sadraka ba ñu waxoon Rasulullah, suñu borom moo fóot xelam, fóot xalaatam, fóot gis-gisam, fóot doxinam, fóot waxinam, fóot tooginam. Sëñ Abdou Karim Mbacke, suñu borom defal na la loolu yow. Moo tax borom Tuubaa ne wa hab lanaa makaarimal axlaaq. Borom Tuubaa, sëñ Abdou Karim Mbacke woote na ko 93.
Fa yaram borom paquet.
Mbacke Serigne Fall.
Kookoy sama maam. Maam Awa Faye. Di wéyjur sëñ Abdou Karim Mbacke.
Tey.
Ak sëñ Fallou.
Moo.
Di leeru maam Gayal Gay.
Mbacke Serigne Fall.
Ki nga xam ne moo njëkk a jël junni jox ko sëñ Fallou. Moo daan tëdd ci njoowaan gi. Daan ne ñuy waajal màggal Kazu Rajab, mu ne waaw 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 waaw, Gayal ak accident ñu ne ko ak seegul, mu ne ko màggal gi neexagul. Su ko gisee danaan bëreet na waaw waaw waaw, màggal gi mi ngi doog a neex ndax Gayal ñëw na, Gayal ngi doog a ñëw.
Waaw.
Nga xam ne maanaam gis nga liggéey ku tedd ki liggéey danay topp ba ci say sët. Ndax boo gisee tey maam Gayal Gay loolu mu daan defal sëñ Fallou. Nga xam ne jamono yi bekkoor, nga xam ne maanaam ceeb ak yu bari dafa xawoon a jafe. Moom da daan togg ay bagaan, ay bagaan di ko def ci saxaar gi, di ko indil, di ko Xam nga yu bëree baree bari mu ko daan def digganteem ak sëñ Fallou.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Mu demee tey ba maam Awa Faye mujj ci ay loxoom, sëñ Abdou Karim feeñ ci. Doon borom jamono tey, nga xam ne kenn du sëñ Fallou.
Barkeb Serigne Fall.
Kooku loolu sedd na xol.
Barkeb Serigne Fall.
Du gàttal foofu.
Loolu nag moo waral nag sëñ Abdou Karim Mbacke, ñun suñu génération bii, xam nga jamono ju nekk, xam nga ñu ngi naan 52, mbaa xam nga 52? 52 bii ñuy wax, ñu ngi koy dëppeeg sëñ Abdou Karim Mbacke, waaye am na mag ñu ne wax sax ni 42, waaye 52 bi daf baatin la.
Cey.
Du zahir de. Li tax ñun ñëpp suñu xel yi jàppandoo 52, baa xam nga ne borom Tuubaa lastu asuku habadan fil kaw ni jaaral baril xajaban nil kaw ni. Waaye mani ku Yàlla mësandi ku dul Rasulullah, barkeb Serigne Fallou Mbacke, borom Tuubaa nee na man maa la yéem man. Xam nga lu tax? Xayn 70 jim ñett ba ñaar, 75 ans, 1852 ba 1900 ba 1927, 75 ans la. Ñu ne sëñ Abdou Karim Mbacke 4-4 indépendance 52. Mbaa yaa ngi may déglu?
Bu baax a baax a baax.
1852 ba 1952 yi sëñ Abdou Karim Mbacke 100 at la, te nee nañ borom jamono buy ñëw dina am 100 at muy doog a ñëw.
La ilaha illallah.
Looloo tax nag boo xoolee da nga koy mën a misaal si sóoratul Luqmaan. Indi ko si sóoratul Luqmaan rek, nga xam ni ni mu daan defaree gone yi dafa amoon xikma. Ay gone rek la daan defar, da daan fekk gone goo xam ni melokaan bu nekk ngay mel. Luqmaan, barkeb Serigne Fallou, nit ñi dañ daan wax naan yonent la, ñii naan du yonent, ñii naan wàlliw la, ñii naan du wàlliw. Sëñ Abdou Karim Mbacke melokaan boobu la yor. Munoo fi toog ne wàlliw la, munoo toog ne yonent la. Waaye nag wa allamnaahu min ladunnaa ilman, mi ngi sóoratul Kahf aaya 64 65, aaya bi ma wax sànq. Wa ma arsal, wa ma arsal, nga xamante ni ndeysaan fa wajada habdan min ibadina ataynaahu rahmatan wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Seeni xam-xam du ay téere, Yàlla suñu borom moo leen koy sol jox leen ko. Na mu defaloon Xadar, yonent Yàlla xat kooku ñu naan yonent du yonent Yàlla Xadar moom du yonent. Du yonent. Kon ñoom sëñ Abdou Karim melokaan googu la ñu indi, sëñ Abdou Karim Mbacke te sët sëtaat la nag, melokaan boobu la ko suñu borom jox. Looloo waral mu yow melokaan Luqmaan. Moo tax boo xoolee saar bi la mu tàmbalee.
Alif lam mim tilka ayatul kitaabi hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin. Gis nga ko?
Ndeysaan.
Kon kooku ko xarañ na ko suñu borom pré ba nekk. Dañ naan bu fekkente woon làmb ji tey moom, bu doon muy làmb ji moom fi mu nekk nii, bul tudd ay sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ ñooñu dañoo ëpp. Bul tudd ay ñoom sëñ Massamba Mbacké ak maam Thierno Birahim Mbacké, sëñ Dame, ñooñu dañoo ëpp. Mbacké Serigne Fallou. War sëñ Abdou Karim nag fi mu nekk nii jamono jii, te fi mu nekk nii naa la xamal leen, est-ce que xam nga ni ñun ñii maa Yàlla li tax suñu borom dimbalee ñu lii jamono génération bi koo si gis danaa la man de gént naa sëñ Abdou Karim Mbacké. Mbacké Serigne Fallou. Ahmadou nag xam na ni ñun ñii nouveau génération bi dañu naroon a yàqu, moo tax fa mu boole ku mel ni sëñ Abdou Karim Mbacké.
Ndeysaan.
Moo tax 52, moo tax 1852 ba 52 100 at yooyu ñu doon wax, nga xam ne day jël melokaanu Luxmaan di jël gone yi di leen redressé. Te Luxmaan gis nga ku mu mës a waxal, waaye sëñ Abdou Karim Mbacké du yem si loolu, day wax ak jaam ñi ba noppi nga tëdd ba guddi mu feeñu la, nga ni gént naa ko, géntoo ko da ngaa bokk si njabootam. Bu la feeñoo mënoo fexe moom da ngaa bokk si njabootam moom, mënoo fexe ba ese. Moo tax mu ne xutan borom Tuubaa ne wa hablana adaba wal mazaya wa kufaana afatil wal razaya si man la bul sifaay.
Waaw. Waaw, man damay ñaan sax, damay ñaan suñu réalisateur, parce que waxtaan bi moo neex lool. Amadou, dimbali ñu rek, may ñu tuuti rek, may ñu tuuti rek, parce que fii neex na lool. May ñu tuuti rek. Waaw, nee na ma li ci des bëreetul ci waxtu yi.
Dëgg la, dëgg la Fall.
Li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Xol yi sedd na, yaram yi daw na.
La des bëri na sax.
La ngay wax neex na lool. Duggul ci tuuti rek, bu ko defee ñu mën a tënk, sant gaa yi ñu jàpp ci liggéey bi yooyu, ñu tëj émission bi. Xam naa beneen yoon moom dañuy ñëwaat tëggaat ko mu gën a garaaw. Waaw, ak àggale ko.
Mu ne xuddan, xam nga suratul Luqman ba mu ne xuddan, sëñ Abdou Karim Mbacké xuddan googee moom lay def si jàmm ñi, si taalibe yi, si génération, nouvelle génération, ministre de la jeunesse la moom.
Kenn du sëñ
Barkeb Sëriñ Fallou. Ba mu ne xuddan, borom Tuubaa ne wa hablana adaba wal mazaya wa kufaana afatil wal razaya si matlabul sifaay. Yal nañu suñu borom may yàgg nga xamante ni moom la mayoon Rasulullah, ñun lay ñaanal de, ñun taalibe yi. Moo di sëñ Abdou Karim Mbacké andi loolu. Yàggoogu nag xam nga lu tax? Yàggoogu dañu koy dimbalee, fokk Yàlla def ko si yow. Du caaga ne yow yaay góor góorlu di ngan ngan, déedéet. Ba hablana adaba wal mazaya na mu tànne woon Rasulullah ba may ko wa innaka la ala xuluqin xazim ci suratul Qalam aaya 4 ba, loolu lay ñaanal foofu ngir suñu borom def ko si suñuy xol. Kooku jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Ba ku faane afaadil wala razaya, mu ñëw fekk gàkkub gàkkub caay-caay bu nekk sa biir xol, mu fóotal la ko ba mu set, te dala koy fóotal la. Barkeb Serigne Fall, ku gént Serigne Fall Mbàkke baa nga gént waa kër borom Tuubaa, koo si gént xamal ne ñi ngay tàmbalee fóot sa xol.
Ak ay dëgg.
Ndax dafa am gàkk-gàkkub caay-caay boo xam day mel ni sa gàtt jees neer bii ma sol. Gis nga bu oosee, xam nga da lay metti, nga jëndee ko sa xaalis, nga romb oto ne ko tis, nga fóot ba sonn mu kii, xam nga dina la metti. Day am loo xam ne mooy nekk si jëmmi doomu aadama nag. Barkeb Serigne Fall, aw wàlliw moo la koy fóotal mbaa aw sang. Li ma lay wax dëgg la de.
Ak ay dëgg lu wér.
Xuddan mu ne wa rahmatan, wa rahmatan gi boo ko déggee xam nga mooy lan? Mbaay mu ne sëñ Abdou Karim Mbacke kenn du moom. Xam nga lu tax? Waaw kay, Rasulullah lu ñu ko waxoon, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, mi ngi suratul anbiya aaya 106 ba, boo demee fekk ko fa. Xam nga lu borom Tuubaa wax? Moom moo gën a yéeme moom. Moom dafa ni wa kullu man hadamani aw zaara fanaa jiixi wax fir lahu aw zaara.
Ndeysaan.
Maa yaa ngi may dégg si Matlabul Fawzayni.
Wallaahi ma ak ma lay dégg.
Mu ne képp ku ma ziyaare, waxul ak waxul boo tilimee doo fa ñëw ak boo kiiwee comme ni gars yi di def nii. Naan la ay sawaay boo tilimee, boo amee bàkkaar bul ma ziyaare, déet déet. Dafa ni wa kullu man xadaamani aw zaara fanaa jiixi wax fir lahu aw zaara. Képp ku ma ziyaare rek la wax, moom ak njabootam, ñaan naa suñu borom mu yiir la, yërëm la, jéggal la say bàkkaar. Waaye ana ku am lii di jéggi feneen fooy dem?
Xaw ma ko de, xaw ma ko de.
Xanaa lii mooy yërmande.
Wallaahi.
Wallahu yansubni wal xalqu tabahuni fil bahri wal bahri za nafkin bila drarin, mi ngi si yaasal busra.
Ndeysaan.
Waaye suñu borom dimbalee ne ko wax dëgg Yàlla, mbooloo mbindee fii koo xamante ni daa yor aw yërmande, ñëpp daw nañ wut si ko, wut si guñ koy lan la lenn dong la, dafa yor aw njëriñ goo xam ne amul aw lor. Moo tax seen ay njabootam fu ñu gis foo ñu ñëw sukkal leen, raamal leen, ndax xam nañ ñun dañuy juum, ñun matuñu. Ñàkk matadi gi ñu matadi moo tax fu ñu gis dañuy bëgg bàkkaar yooyu teggeeku si ñun. Moo waral ñun ñu bëgg leen ba di leen topp. Barke Serigne Fall, man nit laa. Waaye ñoom dañoo nitee. Nit am na, waaye nitee moo jafe.
Ak ay dëgg lu wér.
Lil muhsinin mën a rafetal. Mu ne maxal tahabu bi, nga déglu ma nag.
Gannaaw temps bi mayewuñu ko, waaye dañ koy tënk ba beneen yoon ñu delluwaat si suñuy waar. Dégg nga? Muhsinin boo ko déggee mooy rafetal. Ngeen ji rafetal da nga war a rafetal. Sëñ Abdou Karim ne borom Tuubaa ne si Matlabul Chifaay, te sëñ Abdou Karim daf ñu koy wax. Mahal tahaabu bi la nga yéene sa bopp, sa xol bii yéene ko sa mbokku julli bilaa si xàqi. Waaye bàyyi leen di xool ay bu jàmbur, ndax nit ki bu fekkee da nga ko bëgg a jàngal maa nga bëgg a nekk ak moom, booy toppay ayibam di ko xool, barke Sëriñ Fallu doo leen juboo. Daan ne wajxal saxiiranaa yuwaqirul kabiir, gis nga lim ñuy wax. Daan ne damaa bëgg yéen gone yi na ngeen di respecté bu baax mag ñi, fonk leen, di leen wormaal, di leen suturaal, di topp mag ñi nga xamante dañ leen di teg si yoon te di leen wax dëgg. Bu leen tàggoog mag ñooñu, di leen suturaal mag ñi, di leen wormaal. Gone goo si gisul suturaal ay mag moom fi muy mujjee du neex.
Dëgg la.
Ndax li nga bëgg a dem, barke Sëriñ Fallu, xam nga mag mu kàccoor moom parfois nga dajeeg moom ngay daw dugg si kàmbu safara fekk jaar na fa. Mu toog di la xool rek. Moom jaar na fa ba rek. Bu fekkente ne nag yow nag moom da ngaa nekk gone goo xam ne respecté woo mag ñi, dañ lay bàyyi ngay fërëri rek. Xam nga mi ngi noonu.
Dëgg la.
Wajal kabirana yuuxinu lil saxir. Barke Sëriñ Fallu, soo xoolal ñi mu defar, jëwrin Abdou Ndaw mi nga xamante ni sax jëwrin la, ak jëwrin Lamp Fall, xoolal ñoom Murit Mbay. Barke Sëriñ Fallu, xoolal ndom si yàlla bagataas ndeysaan. Ndeysaan suñu waaju baax ji Pambay. Xoolal ñoom ñëpp, xoolal sama jëwrin nga xam ni Balla Touré lañ koy wax, xoolal ñoom Ali Touré. Xoolal kër ga jëwrin Rijal Gueye. Xoolal jëmm yooyu, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daf leen defar. Am na si ñoo xam ne xam nga nu mu leen defaree, dañ taxawal rek feccal sëñ bi. Barke sëriñ dañuy taxaw bàkku nii rek. Sëñ bi noonu la leen defaree. Dañuy taxaw rek sëñ bi toog ñu bàkku def nii rek def nii. Barke Sëriñ Fallu, sëñ bi noonu la leen defaree. Am na ñoo xam ne moom si niimaa yi dong la ñuy nekk, sëñ bi noonu la leen defaree. Am na ñoo xam ne si kii ma liñ naan poubelle yi du jël mbalit yi foog ya fa nekk rek. Barke Sëriñ Fallu.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi tuub bu baax nag di jéggalu nag.
Sëñ Moustapha, waxtaan wi neex na, am na solo, kontaan nañ. Lu neex du doy, lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Xam nga leen rek lañ doon leerlu, mooy maanaam wàllum waxtaan wi ak bayit yi ak alxuraan ji ak xaside yi, li ngay teg nit ñi di ko dégg, nga indi ay aay yu leer, foo ko gëstoo fan?
Waaw, loolu bu ko defee nga xam ni su may waxtaan damay mel ni ko ànd ak aw àll, waaye maa ngi tudd baax di jégalu sëñ Abdou Karim Mbàkke nag ay élément ñoo mel nii. Am na si ñoo xam ne bu ñuy waxtaan dañuy mel ni jalaal.
Waaw, maanaam da ngaa mës a jàng jaar ci daara wala?
Musuma dem daara. Xam nga lu tax? Barkeb Sëriñ Fallu, xam nga sama waajur lu ma wax, dama tëdd ba guddi, bu ko defee ma leeral ko, xam naa ni foofu la ñuy tëjee. Dama tëdd ba guddi, bis bi nga xamante ne jamono yooyu dama doon gént sëñ Abdou Karim Mbàkke, ma di ko gént di ko gént, waaye bis bi nga xamante ne laa gént sëñ Saaliw nag booboo yéeme.
Cëy.
Barkeb alxuraan li ma lay wax dëgg.
Borom njurul njàpp ndal, borom gotok lagan, borom ñaaru, borom xaban, borom géewa, borom ngéejaan, borom njowaan gi ci roon xay gi.
yee Te
kookoo ñu yor, moo ñu yar, yor ñu, jàngal ñu, nàmpatal ñu, tarbiyu ñu, teg ñu ci yoon. Kookoy Serigne Saliou. Sama sang baa ngi noonu.
Ñi may gën di faral di gént nag mooy sëñ Abdou Karim Mbàkke, sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw ba ma feeñoo si gént, feeñu la, du gént.
Kookoy Serigne Papa Mbaye Sylla ak a bëgg Serigne Saliou, Papa Mbaye Sylla bu Touba.
Waaye mani daf maa feeñu ba ma xëyee sama yaram bi dafa dis gann, dama jàpp ni woon sax lii dem moom nga xam ma naan ah man lii man xaw ma ko, waaye dafa jékki-jékki ma dem ba ngoon rek, bis ba ma géntee sëñ Saaliw dama tëdd ba guddi, barke Sëriñ Fallu, billaahi wallaahi li may wax dëgg la. Dama jékki-jékki ma gént si kaw asamaan si mu mel ni ay genre bindu alxuraan lañ si def.
Cey.
Billaahi li ma lay wax dëgg la. Ba ma géntee sëñ Abdou Karim di ko gént mooy sab wasila. Ki ma gént sëñ Saaliw Mbàkke la. Waaye ba ma ko géntee ay mbindub alxuraan laa mel laa gis asamaan si. Maa ngi koy doog a wax nag, foog ñu wax lii. Nga xam ni barke Sëriñ Fallu borom Tuubaa mooy alxuraan.
Kenn du moom.
Kenn du moom. Sama yaay ba mu xëyee gis ma ma yor jukkib alxuraan, sama xel mel da siy tàmbalee dem. Xasida gi ma njëkk a jàng jaawartu la ak midaad yi. Waaye waa sama waajur bu jigéen ba ma gisee ma yor jukki alxuraan yi nga xam ni 60 Égypte la, boo jëlee benn jukki 30 jukki, boo jëlee benn bi di jàng, may jàng du mu xool ma, mu ne ma ah man de li ma jaaxal yow dugaluma la daara, diggante bi ngay am juróom-benni at juróom-ñaari at laa la dugal école. Ma ne ko yaay booy ku ne sëriñ amul neel yaa amul sëriñ. Wala tutix man afal na xalbahu xan zikrina wa tabaa hawa wa kaana amruhu furata. Mi ngi sóoratul Kahfi, ma nga si aaya 28 ba. Alxuraan bañul ko toppee de, dafa ni léeg bu leen topp koo xamante ni xolam ak xelam ak xalaatam jëmul fa yàlla. Waaye ñii nga xamante ni ñoom mosuñoo def astafurlaa, loo xam ne astafurlaa mosu leen si fekk, ku leen topp barkeb Sëriñ Fallu njëriñ la nga siy jële.
Waaye nag maa ngi xam ni du sam ngóora, du lu ma jàng, du muy loo xam ni damaa dem si daara mbaa ñu ni ma jàngal. Sëñ bi moo namm si man lii, Mbàkke Sëriñ Fàllu Mbàkke, boole maag sëñ Abdou Karim Mbàkke. Te xoolal ba may jàngantu li si gën a garaaw, sëñ Ahmadou Badiyu Mbàkke, xam nga ko, mu sëñ Fàllu.
Bu baax.
Damaa ànd ak bàcc mi nekk marché bàcc. Ba ñu yeggee ba parcelle, mu ne ma, man ma nuyu ko, ma ziyaare ko. Ma ne ko Mbàkke, damay jàngantu fi mu nekk nii si alxuraan gi, waaye sama njàng daa yéex lool. Sëñ Ahmadou Badiyu mu sëñ Fàllu, xam nga lu ma wax? Mu ne ma ah waaw, loolu moom Moustapha yéeme na di. Ma ne ko ah Mbàkke, yéen da yéenay borom alxuraan, te xam naa ni boo ma ñaanalee loolu dana dañ si man. Mu ne ma ah kon boog sëggal. Ma sëgg nii, mu jël loxoom teg ko sama jëbi nii, ñaan li muy ñaan bàyyi. Waaye ba ma yeggee kër ga, wër na Sëriñ Fàllu Mbàkke, salaa tàmbalee gën a xàmmee la nga xam ne mooy ak xaraf yi. Mbàkke Sëriñ Fàllu. Ñun nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ku am lu kenn amul da ngay mel nu kenn melul. Sëñ Fàllu, yow sëñ Fàllu Mbàkke, foo feeñee jamono, wallahu yadxu ila daari salaami wa yahdi man yasaahu ila siraatal mustaqim. Mi ngi sóoratul Yunus aaya 25 ba. Sëñ Fàllu Mbàkke, sa tur fan la nekk? Zalika fadlullahi yutihi man yasaahu wallahu zul fadlul azim. Mi ngi sóoratul Juma aaya 4. Ah.
Yaa fadilan fadaloo xalaahu yaa man
Mafatihul Bichri mi ngi noonu.
Waaw, suñ Bàmba moo ne fadilullahi, ngëneelu Yàlla la gën ca suñu borom la jël jox ma.
Waaw.
Bu feeñoon feneen fu dul ci man dinaa ko wëri di sàkku ay ngërëmam. Koo koy sëñ Fàllu. Borom mu am mu am, borom du am du am, bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbàkke.
Waaw, kon di wax
kenn du moom. Waa mbir mi kontaan daal, dañoo bég, suñu xol yi sedd na sëñ bi. Sëñ Moustapha, xol yi sedd na, Baxal Jaa bég nañ lool. Mu mel ne mbir mi mbirum ku tedd ki la.
Jërë ngeen jëf.
Ndax dañuy gis ay nit yàgg ci daara di jàng ba sori ci alxuraan wala ñu wàcc, te li ngay def nii duñ ko def. Maanaam dafa mel ne da ngaa boole am njàng akum firi ak i aaya, lépp da nga koy teg di ko leeral.
Lépp sëñ bi la, barkeb sëñ
mu mel ne sëriñ bi, maanaam sëriñ bi mooy dooleel nitam, mooy kàttana nitam, mooy xool nitam ku ko neex mu jël la ko neex def ci moom. Mu mel ne kon lii mbirum sëriñ bi la. Kon kenn du sëriñ bi, dëgg rek ay dëgg, lu xaq walaw kànn mu ran. Nañu delloo si xel yi te xam ne àdduna bi day jeex. Dañ leen a jéem a gëstu, rafetal mbir yi, jéem a topp suñu borom, jàng alxuraan, jéem a topp suñu mag ñu baax ñi, jéem a topp suñu kilifa yi, jéem a topp suñu sëriñ yi. Ndax ku leen topp kat njariñ kese nga ciy jëlee. Kon sëñ bi, foofu la ñuy tëjee émission bi. Ñu bàyyi rek nga dénk ñi nga xam ne tey ñi ngi waajal dem Touba, borom oto yeeg ñi nga xam ne dañuy yor ay deux roues ak ñi nga xam ne noonu la ñuy demee. Waaw, ñu jéem a, waaw, ñu wax ñu bàyyi nga.
Loolu lépp loo xamante ni sóob nañ ko, yal nañu ko borom Touba yeggaleel. Yéen ñi tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Sama réalisateur yi, waaw, Amadou moom mooy borom caméra bi.
Amadou.
Moom loxo bi moom dafa mel ne caméra.
Jàmbaar la, kanam gi sax dafa leer, kanam gi dafa leer. Waaw, ba mu duggee ni mu wax, ni ma xoolee rek laa xam ni siisul, soxorul, iñaanul, rëyu, beewul, barke Serigne Fallou. Moom ak rakkam ju baax ji.
Rocci, waaw, Rocci, kooku mooy Rocci. Moom fu Amadou yoree caméra bi rek, moom mi ngi topp ci ginnaawam, yor perce bi wala mu yor yeneen bagage yi. Ñoom ñaar dafa am, maanaam dafa am lu ne ci ñoom. Ay jàmbaar lañ, bëgg nañ liggéey bi. Amadou nag, dama lay leeral tey, sama rakki bopp la.
Macha Allah.
Dañoo yàgg, depuis 2007 lañ commencé ànd.
Xol day gisee.
Maanaam tey buñ man bu fekkoon dañ ma invité feneen di ma laaj ci Amadou.
Waaw.
Bu boobaa man damay mën a wax ci moom, parce que dama koo xam. Parce que Wolof Njaay ne lu yàgg dëgg la. Dañoo yàgg loolu. Ma xam ci moom lu baree baree bare.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, nangu naa liggéey, ñafekat la.
Billaay wallaay. Cey.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Amiin. Ko ñaanal tamit, xam nga li nga xam ne ñu ngi ci concentré wu muy wàllum média bi. Suñu borom kàttanal leen ci, dooleel leen ba fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa.
Jërë ngeen jëf.
Sëñ Baxal, kon ñu bàyyi la nga àggale.
Jërëjëf. Bu ko defee ñu mën koo tëj rek. Maa ngi sant bu baax la nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy sama wasila, sëñ Abdou Karim Mbacke. Di sant bu baax wax dëgg Yàlla waa Daaru Xëfër. Maa ngi sant, jël sant gi teg ko si loxo sëñ Assane Modou Maam. Di sant bu baax samay jëwriñ, jëwriñ Lamp Fall, jëwriñ Abdou Ndaw, jëwriñ Balla Touré. Di la sant bu baax yow it Pébdi, ñoo bokk Maam Awa Faye, Maam Awa Faye mooy sëñ Abdou Karim Mbacke, Mbacke Serigne Fallou. Maa ngi sant samay waajur bu baax, sama yaay booy ndeysaan Binta Si. Di ko sant bu baax, Mbacke Serigne Fallou. Di sant bu baax tamit Xaadim ñaan mi nga xamante ni mu soxna Xadi Fall, maa ngi koy sant. Yal na Yàlla yokk jàmm ji, yokk xéwal yi, yokk pas-pas yi si barke.
Jërëjëf. Mu mel ne kàddu yooyu leer na. Ki lañ fi amoon tey ci gan, waxtaan ak moom ci wàllum sëriñ bi ak waajtaayu màggal gi, sëñ Moustapha Diakhaté bi ñu ko xam ci Mbaxal Jaamu sëñ Abdou Karim Mbacke. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne jox nañu ko, ñëw teew ak ñun, ànd ak ñun ci waxtaan wi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal ko.
Ñu ngi sant nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci suñu site bi nga xam ne mooy Oxy TV. Oxy TV nag, boo ko déggee, mooy télé bi nga xam ne mu leen di jox toutes les actualités. Am nañ actualité yu bari yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, ñu lay sàkku nga abonné ba pare gën a yaatal mbir mi, parce que mbir yi fii lañ nekk, fii lay leeree. Ñu ngi sant nag bu baax a baax Sëñ Muntaxa Mbàkke, ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba tey ci jamono. Di sant tamit suñu xalifa bi nga xam ne tey moo fi suñu maam Seera Fall. Di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof, di ko ñaanal Yàlla suñu borom li nga xam ne sumb na ko te dugg ci rek, mu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, am ci ndam lu kawe nag, kawe kawe kawe.
Amiin.
Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall tamit, Yàlla yokk ay leeram, tax ñu ci barkeem.
Amiin.
Waaw, fekk dina maamam ju baax ja, ki nga xam ne moo war a lépp, mi maam Seera Fall Lamp Baal Mouridina may sa digga Kumba Fall. Booy dugg Touba moom ngay jëkk seen, booy génn moom ngay mujj seen. Ñooñu dañuy lenn ci biir kër Serigne Touba. Kon foog ñu tudd leen. Di sant tamit sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax, di santaat sëñ Abdou Karim, di sant maam Awa Faye, soxna May Galas mu sëñ Fallu. Maa ngi koy sant bu baax, di leen wax ne ñu ngi waajal ñëw Touba. Bu ñëwee dinañ ñëw incha Allah rabbi, seet si leen, siyaar si leen bu baax, ngeen dolli ñuy ñaan.
Amiin.
Di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni tamit, kooku dafa am lu mu def ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci mboolem réewum jullit. Ñu ngi wax nag ñi nga xam ne ñi ngi jóg di dem Touba, borom oto yi nañ def ndànk. Borom oto yi nañ def ndànk te ñu xam ne ay bakkan la ñu yàpp, te fa ñu jëm lu baax lañ fay sàkku ji. Nañu def ndànk. Sëñ Fall moo ne woon daw ndànk, dal ndànk. Yàlla bu kenn dal nag, waaye nag nañ def ndànk te bàyyi xel doomu aadama yi, parce que wala xaddi karam naa bànni aadama. Yàlla lu mu bind rek doomu aadama la ci gën a fonk. Kon doomu aadama yi nañ leen fonkaat, warmaal leen, yóbbu leen ci jàmm, indi leen ci jàmm. Màggal gi ñu dem, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, ñu fekk ko ratal ko. Maa ngi nuyu nag sama yaay yi bopp, sama yaay booy Xadi Baabu, di ko sant bu baax, di sant sama papa Masini Diagne. Sama yaay Marème Boy, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Yow sama yaay nga, sama xarit nga. Soxna Ayda Mbay Géejawaay, maa ngi lay sant bu baax ak sëriñam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom fëgg boppam. Sëñ bi daa xaw a jagadi, ñu ngi ko ñaanal Yàlla may ko wér, delluwaat ko ci ay yitteem. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, ku lim da ngay jum nag. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Amadou, kon mu mel ne foofu la ñuy yemale waxtaan wi ba beneen yoon ci kàttanu Yàlla. Di nuyu waa Caaroy yëpp nag, di leen bëggee waa Caaroy gaar. Jërë ngeen jëf.